Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak weex, ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacke, Serigne Bousso Bousso Bangaaj, xalifa Bousso Be, Serigne Alhaaji Falilu Bousso, xalifa Serigne Mbacke Kanni Bousso, Serigne Alhaaji Falilu Bousso Cumbuleen, xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso, ak mboolem njabootu ko Serigne Mbacke Kanni Bousso, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttelu bisub cant ak ñaan di màggal gi ñu baaxoo defal seenub sëriñ, seen maam Serigne Mbacke Kanni Bousso radiyallahu taala anhu, ci Touba Koccele Bousso, ci daara Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso jamu daal liggéeyal sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu jàpp ko dimanche dëppook le 12 novembre 2023 ci Koccele Bousso, nekk ci yoonu belel bi, jàkkaarloo ak forage bi sa wetu càmmoñ, digganteem ak jumaay Touba ju mag ji toll ci 8 kilomètre. Programme bi nii la ñu ko tëralee: bu ñu xëyee, daañu fa amal njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, ay ziar. Bu ñu demee ba tisubaax, ci la ñuy berndeel gan ñi. Gannaaw tàkkusaan, daañu fa amal waxtaan wu mag jëmale ko ci diine, ci teewaayu mboolem kilifa yi. Bu ñu noppee, sëriñ bi ñaan, ñu daal di yeeweeku. Sëriñ bi di ci woo mboolem jullit yi, taalibe yi, bàyyiwul kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, di sàkku képp ku ci teew Yàlla faj say aajo bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.